Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Lu aqbaar al xaalam, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar leen. Eh Cheikh Ibra, eh tegal, eh Coro, eh kaay kaay kaay. Cheikh Ibra, yow it nag, Cheikh Ibrahima, bali nga def. Eh sukay ka jëla ko rek, xoolal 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 li muy def ci loxo yi bala mu ko yàq. Jëlal, aco, foog ko yóbbu yóbbu, demal ak moom ca saal ba, aco. Maa ngi ziyaare bu baax, maa ngi jégalu de, maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Kii du sëñ Mamadou Habib Diop wala du moom? Kii may gis nii, sëñ Cuuñ, maa ngi lay ziyaare, di ziyaare mboolem waa kër gi ñëpp, bàyyuma kenn. Daa mel ne jàmbar jaa ngi doon def ab discours de Poutine. Ukraine day, Russie dana leen jeexal de, baax na. Xam naa ne liñ topp ci guerru Gaza bi moo tax, waaye day seet tet tet tet. Waa ji de keroog def na ay attaque ci biir Russie, def ko attaque yi drone ba yàq fa trois drones yoo xam ne rëcc na yépp. Waaye day daa mel ne fii mu ne nii Russie mi dana rey Ukraine de. Wàllu infrastructure yu bëree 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 bëri Russie yàq na ko ci frappam yi nga xam ne mujjee na ko frappe nii, frappam yi frappe nii. Beneen ba ca tegu it, maa ngi gis Poutine. Xam naa dam da naa dugal arabe bi fii nii, bu ko defee ku mel sëñ Mamadou Abdou Gaye mi wala yenn gars yi ku ci am bu doon Palestine, ku ci am temps nga traduire ko. Man su ma amee temps ñëw ñëw kii ko, ñëw wax ko kii ko ci wolof bu soobee suñu borom. Su ma amu temps wala lenn ma leen koy defal, bu dee da ngeen mën a lire wolof ba tey, ma koy traduire ci wolof di ko fi wàcc. Su ko defee man su ma amul temps it pour mën ko lire ci arabe it, moom wolof moom ñu bëri danañ ko comprendre, wala ma koy wàcce ci fànn yëpp rek, ku ci njëkk a jàppandi rek wàcce ko, incha Allah. Waaw, muy comme traduire ko ci wolof ak ci français ak ci bàyyi ko ci arabe bi ak ci arabe bi, ndaxte xibaar yu ci bëri feene moom bu dee seenu jëmmi, bu dee jëmmi telegramu Vladimir Poutine bi moom, boobu moom français lañ koy jàllale ak seen làkk woowu noonu, làkk russe bi. Waaw, bu dee yeneen yi nag moom arabe la, am na ci yoo xam ne espagnol comme yooyu yëpp, te mënoo foo toll daanaka di ko kii. Wa rahmatullah jamaalu axbaarul xaaram. Tey nag na ngeen bàyyi xel ne Russie amal na ay bombardement yu metti ci biir Ukraine ngir fay yoo ko cong gi nga xam ne Ukraine longoon na ko fan yi ñu génn Russie. Te ba tax na daanaka semaine bi yëpp Russie mi ngi amal frappe yu méttee méttee métti ba mbooleem lu xeete wàllu infrastructure yu bëree bëree bëri ca Russie, ca Ukraine, Russie yàq na ko. Ba tax na loolu nag frappe yooyu noonu ak avancé bi nga xam ne waa Russie ñu ngi koy avancé, tax na maanaam kii nga xam ne mooy rencontre boo xam ne am na ci diggante ministre de la défense général ak général major bi nga xam ne moo yor wàllu arme bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ñoom. Ginnaaw bi ñu leen seeti muy district fédéral bi fare ci nord bi, ñoom jokkoo nañu ak Vladimir Poutine ak général major bi ak itam commandant cercle bi nga xam ne, maanaam cercle bi nga xam ne moo nekk ci zone ci yi nekk sax, commandant yëpp la wax, yi nekk ci zone yi nga xam ne mooy zone opération spéciale bi nga xam ne moom la ñu añal, ñoom la ñu amal ñoom. Ñoom nag force spéciale militaire lañ wax ñoom, force spéciale militaire yi. Waaw, loolu nag ki nga xam ne mooy Alexandre Petrikov, moom mi nga xam ne mooy njiitu service bi nga xam ne moo jiite wàllu fédéral bi, service fédéral bi. Moom moomu nag ñëwoon na ci ndaje mi nga xam ne moom la Vladimir Poutine doon amal ak ñi nga xam ne ñooy mboolem ñi nga xam ne ñoo jiite xeex yi ci zone yi. Wax na ñoom nag bi ñu noppee, Vladimir Poutine nee na leen: yéen ñëpp ñoo ngi leen di sant ci seen taxawaay ak engagement yi nga xam ne am ngeen ko ci taxaw ngir défendre seenum réew. Waaye it jiital na ci ne ngeen bàyyi xel ne mboolem yéen ñi nga xam ne yëpp yéen a nekk ci wàllu sécurité bi, na ngeen bàyyi xel ne 30 septembre ci lañ bii, maanaam 30 septembre, waaw, ci lañ war a amal maanaam seen fête boobu. Maanaam loolu mooy 30 septembre bi jàll, comme taxawaay bi ñu ci taxaw ci bi ñuy màggalaat boole gi nga xam ne moom lañ boole woon mbooleem maanaam république fédérale bi, waaw, muy république fédérale bu Russe daal, comme li nga xam ne ñoom ñëpp boolewaat nañ, rawatina nag muy comme ak Donetsk, république fédérale yu Donetsk yëpp, maanaam yi nga xam ne yëpp ñoo nekk ci Donetsk, boole gi ñu leen boole ba lépp bootu ci Russie. Te loolu nag maanaam moom da cee gën a yaatu sax, mu ne 30 septembre bi jàll bi ñuy amalaat maanaam boolewaat mbooleem yi nga xam ne yëpp ñooy république fédérale bi, da cee cité nag lim ci ay dëkk, mu ne maanaam muy Donetsk ak Lugansk ak Oblast Yu Zaporijia, maanaam jëmmi Zaporijia ak ya fa nekk yëpp, ba ci usines yi nga xam ne ñoo nekk biir Zaporijia niñ ko kii yëpp, ak Kherson ak fédération de Russie, nga xam ne yooyu yëpp dañ koo boole àndandoo ko waa fédération de Russie. Mu ne nag loolu nag moom, mu ne ñooñu ñëpp nag moom amal nañ woote yu rëy ngir ñoom ñëpp ñu mën a ñëw bokk ci biir Russie maanaam. Waaw, ngeen xam ne kon waa ji moom li nga xam ne bëggoon na ko ci guerre bi mi ngi koy attendre bu baax. Opération bi mu doon wax moom mi ngi koy attendre, ndax gis nga yii yëpp ay raison la woon yu nekkoon ci Ukraine, te yëpp fii mu ne gis nga moom nangu na leen, te yemu ci nangu gi Ukraine mi doon wax na nangam pour bëggoon na jot ci suufam yi, loolu dootul yomb, ndaxte amal nañ fa ay wot ci yooyu yëpp ngir rek ñoom ñu mën a nangu ñëw adhéré wu dugg ci biir Russie. Moo tax moom Vladimir Poutine mu ne loolu nag mooy firndeel yoon wi ak maanaam jàppale yelleefu jël maanaam yeneen dogal yi nga xam ne jëloon nañ ko, muy dogal yoo xam ne jëloon na ko ca 2022 moom Vladimir Poutine. Moo tax mu ne jamono bii nag pexe yi nga xam ne ñoo njëkk ci pexe yi nga xam ne ñu ngi koy pexe ci li nga xam ne mooy l'armée bu mag yi nekk ci fédération bu Russie, maanaam Russie daal seen fédéral bi ak armée bu mag bi. Maanaam mu ne loolu lépp nag bi nga xamee ne ñoom kii nañ ko, mu ne moo tax ren nag am nañu bépp bibliothèque bu mag bu toll ci 500, allahu akbar, nee na 500 kilomètres ci suuf, waaw, ak 4900 kilomètres, waaw, yu teg deux, ak maanaam 212 barab yu mag, waaw, 212 barab yu yaatu maanaam ci suuf loo xam ne ñoom am nañ ko, ñoom Russie. C'est moo tax moom mu xamal leen ne xibaar yi nga xam ne moom la ñu mujj jot te ñuy maanaam doon ñoo xam ne ñooy xëcc seeni soldaar, maanaam comme xibaar yoo xam ne dañuy xëcc seen soldaar, mooy comme daal li ñu def di bëgg a ger yenn soldaar yi ngir bëgg a def yenn yi, waaye daa mu ne ñuy xëcc suñuy soldaar ak njiitu, maanaam njiit lu ci mel ni, maanaam njiit lu ci mel ne, waaye sax mu ne comme njiit ba ci njiit yi, waaye nag mu ne njiit yi nga xam ne ñoom yi ci mel ne ñi nga xam ne ñoom dañoo am qualité bu gën a kawe ci l'armée bu Russe, mu ne ñooñu moom ñoom ñëpp dañoo dogu ci li nga xam ne moom la ñu bëgg, te loolu it tax na maanaam ñëpp it dañoo dogu ngir taxaw faire face, ngir taxaw seen réew. Moo tax daanaka li ngeen daan dégg ay jamono ñu naan am na koo xam ne dañ koo ger jox ko xaalis mu bëggoon a daw ak hélico yeeg yooyu yëpp, daanaka déggatoo ko, ndax daanaka fii mu ne nii ñoom dañoo préparé waat seen soldats yi, gën leen a convaincre ci lii ñuy def, ba maanaam fii mu ne nii ñoom dee ci sax da leen di gënal ka bàyyi gi. Moo tax mu ne même njiit yooyu yëpp dañoo gën a jëmmal ak aar gi nga xam ne moom dañ koy aar wàllu patrie, seen patrie, bëgg gi bëgg ak aar gi ñaar, maanaam daal mooy kaaraange gu gën a tar ci jëm ci wàllu soldaar yi ak maanaam cadre yi armée bi, ngir ñu gën leen a ñàkk ñoom, ba comme ni nga xam ne Ukraine doon na ko defee di am accès ci ñoom di rey, mënoon a ba am na ci ñaar xaw ma ñett ñoo xam ne fànn ñu loolu moom dañoo bëgg gën koo maanaam gën leen a aar, gën leen a bàyyi xel ba loolu moom dootul am. Moo tax mu kañ leen nag ne leen yéen ñooñu ñëpp maa ngi sant mboolem liggéeykat yépp ci seenu maanaam seen fit yi am, ñoom waa armée bi seen fit yi am ak seen jom ji nga xam ne àndal nañ ko ci biir taxawal seen réew. Moo tax moom ba tey mu ne maa ngi ñëw nag ngir xettali liggéeykat yi mag yi nga xam ne def nañ lu am solo, te it loolu doon lu am solo ci liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy def ci dox dox am solo ci seenum réew. Mu ne nag moom dafa ñëw ngir bëgg leen a gën a taxaw ak gën a yokk it maanaam comme seen payoor yeeg yooyu yëpp ñu gën koo yokk, gën leen a bàyyi xel, rawatina nag mooy ñi nga xam ne mooy waa force bi, force armée bi bu Russe bi ci seen taxawaay ak seen liggéey. Mu ne loolu nag rawatina ñi nga xam ne ñooy liggéeyaakat kon yu xere ñi nga xam ne ñoom ñoo yor missile yi ak ngànnaay yi ak munitions yi nekk ci ndeysaan, ñu ngi leen di kañ de. Maanaam munitions yi soldats yi daal mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy yor munitions yeeg yëpp di topp soldats yi fu ñu mën a ne ñu jox leen ba duñ manqué dara. Ndax ñooñu ay cible lañ, mën nañ leen a ciblé, ndax ñu mel noonu ci guerre dañuy fexe ñu yor munitions yi ak kii ñu jéem leen a éliminer. Bu ko defee buñ leen éliminer mooy soldats yi dootuñu amati munition. Léegi nag ñooñu moom kon seen liggéey risque la. Mu ne waaye ñooñu moom ñu ngi xuus ci seenu njàmbaare ak seen jom ngir di taxaw ci wàllu missile di yegg, munitions yi di yegg, armes yi tamit di yegg.
Moo tax mu ne nag comme jokkoo gi mu doon jokkoo ak ñoom it, kon mën na ko yemale fii, waaye daal mi ngi xool te it ñu gën a dox te it di gën a laaj it li nga xam ne mooy tolluwaayu ndam li nga xam ne ñoom am nañ ko ba noppi, ci ni mu gën a gaaw ak ni mu gën a yéwee ne rek ñu gën a doxee noonu te gën a dox jëm ci li nga xam ne moom ñoo ngi ci. Mu ne loolu nag loolu daal day doon loo xam ne day tax ñu gën di xalaat, di gën a xam ne ñuy taxawee, di gën a xam ne ñuy avancé. Cey Poutine doy na waar. Discours bi dafa gudd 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 ba jéggi dayoo, waaye nag dama cee indi loolu rek. Waaw, dafa gudd lool te bu ma ko toppee moom dana war naa dem ay 20 minutes pour di wax lépp li mu wax lépp.
Sant Yàlla. Premier ministre Espagne moom daa xam lépp, ndax xam na ne mbir mii mokku ja kese la, wante dara du si nate ñaaw, dafa ñaaw daanaka at esat buñ teg la rek, wante coow lu mokku ja la. Kon kaddu yónni arme bu ne arrêté naa daa dana nadak, ndax lii amul benn njëriñ, fii la yem. Moom nee na guerre bi mënut a continuer ndax fii la yem, xam na ne amul njëriñ, xam na ne Amérique mu ngi si perte xaalis, amul njëriñ. Sa résultat bi mooy ay soldats yu Israël yuy dee ak xale yuy dee. Sa loolu ak loolu population monde bi mënatuñu kaa gisati, basta, jeex na takk, mënuñu kaa gisati. Sa Trump temps yi politique bi muy doxee si son boobu am na beneen xalaat nam doon xalaatee, sensé na ko, sensé na si. Am na ñeneen ñu koy ñu nekk ci ginnaaw di ko waxtaan ak ñeneen. Na Israël fa mu leen naroon a yóbbu musiba la de, fa mu leen naroon a yóbbu mooy arab yëpp lay xeexal. Na Israël bu taxawee fii daana suufu arab yëpp may borom si lan kan la si yaakaar? Amérique kese la si yaakaar, yaakaarutu kenn. Dam bay bombardé biir Qatar, yaakaarutu kenn ku du Amérique, am na dong la si yaakaar. Loolu nag see xuntu. Loolu nag ñi nga xam ne ni ñoo wër administration Amérique dañ ni kii fa mu ñu jëmee ndox amu fa.
Li nga mujjee wax fii rek, fa mu ko naroon a yóbbu mooy Moyen-Orient bi moo naroon a tàkk, te boobaa Amérique moo ciy perte. Amérique li koy dundal mooy Moyen-Orient boobu, ñoo koy dundal nag, ñoo ko yore. Waaw, Iran moom di préparé wax ni Iran discours bi mu def wax ni bu guerre amaatee da ngeen xam ne Moyen-Orient bi fépp dana tàkk, fépp dana ci bokk. Loolu arrangé wu Trump ba noppi bokk di waaj waaj bu métti nag. Waaw, ngànnaay yi jóge Siin, yenn yi jóge Russie di dugg Iran ak Iran, ngànnaay yi muy liggéeyal boppam di ko testé. Trump xam na ni lii bu continuer maanaam moom moo ci Amérique mooy perte. Waaw, te boobaa li nga des li xew France lu ko raw xew Amérique mooy crise économique. Yàlla xam na ne bis bu Moyen-Orient boobu tàkkoon ba intérêt Amérique yi fa yàqu, nga gis lu doy waar États-Unis. Te loolu bu toppee Netanyahu foofu la Amérique jëm, Amérique day daanu, day gën a daanu, daanu gi mu daanu ni sax day gën a nërmeelu. Te Trump fi mu nekk nii yaakaar naa ne sauver économie Amérique moo ko war a gën a nekk ab liggéey muy di ko nërmeel. Israël nag ñoom philosophe bi ñu am ak philosophe bi yenn réew yi am bokkut. Ñoom seen philosophe dafa xorom de. Ñoom bu ñëpp dee dee, bu ñëpp dee ñàkk, ñoom lañ bëgg nañ ko am. Voilà, ku leen topp nag ñu sànq la. Waaw, mu ngi noonu.
Waaw, salaam wa rahmatulah. Waa Israël ña ngay dindi seeni bagage ak yooyu pour tàmbalee génn. Am na accident bu am tey, mooy duma neen militaire Israël tey sa Gaza si benn opérateur boo xam ne am na ñett soldat blessé nañ si ñoom, dundee dañuy blessé rek. Waa Israël informé nañ ne franco tiré bu Hamas yi rey nañ benn soldat Israël. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Yaxrañu aaraño wax na ne danañu libéré 250 prison sécurité ak 1700 résidences ya nekk Gaza ak 22 mineurs yoo xam ne 18 ans leen am, dana leen libéré si delloo gi nga xam ne ni kër fa 360 personnes. Waaw, salaam rahmatullah. Xus aniya albi rajo Israël bi nee na Yacine Abo Sabat muy ñi nga xam ne ni ministre yi nga xam ne ñoo def ci collaboration ak Israël, nee na ñoo ngi affronté jamono ji bataille à survivre, nga xam ne ni jamono ji moom seen dund moom daanaka neexatul, ndax waa Israël, waa kii, waa Hamas ñu ngi leen ñuy wër, ndax ñii résisté yi dañoo àndoon Israël pour di xeex waa Hamas ak di jox ay information waa Israël. Jamono Israël moom da leen a wax ne leen doo leen dugg biir Israël moom, foo leen xam ne ngeen jëm. Waa Israël, waa Hamas nag ñu ngi leen di wër par benn benn. Ñu ngi lay nuyu di leen siyaar. Xefe office mooy office relation nationale movimento Hamas, mooy seen njiit ñi nekk ci bureau bi, bureau politique, Ousmane Madri Madaran, Ousmane Madaran Nee na si li wóor mooy dialogue national bi nga xam ne am na ñu intérêt Cairo, mooy capitale Égypte. Nee na discuter nañ ci lépp de ci ay détaillé, mooy ci ay temitem. Nee na ration accord bi nga xam ne ni ak plan bi nga xam ne ni foofu lañ jëm pour garantir consensus ak bépp lu bépp paso, bépp luñ jëm ci état bi, ci beneen bépp décision lu jëm ci Palestine. Nee na loolu ñu ngi ci xalaat ñun ñëpp pour posteur, pour bépp façon nekk benn unité ak suñu peuple Palestine. Nee na cuanto más express postor unida. Nee na ñëpp ñi nga xam ne ni doon nañ benn pour peuple Palestine, pour gën a am doole, pour ñu gën a nekk mbooloo, pour suñu capacité gën a am force, pour ñu liñ bëgg ñu mun kaa am, pour ñu gën a aspirer national bi yëpp pour Palestine, pour ñu contribuable, pour ñu liggéey jëm ci doon benn, affronter occupation bi pour suñu deret ak suñu légitime ak peuple Palestine ak suñu terre ak futur fa ñu jëm. Nee na tey yegg nañ fi nga xam ne foofu lañ bëgg a jëm. Nee na danañu yegg suñu futur. Nee na ñoo ngi sant résultat bi ak peuple Palestine bi, sacrifice bi nga xam ne ak combattant bi, xeex bi nga xam ne def na ko pour renforcer suñu force ak Palestine yëpp, ak xaar gi ñuy xaar tey jii am ak sacrifice bu ñu def.
Aleykum wa rahmatullah. Jamaalul axbaar al xaalam. Ndeysaan, maa ngi leen di ziare. Turu groupe bi de neex na lool, waaye ba sama làmmiñ du ko taamu ba noppi ma xëy xëy rek am ci déception. Maa ngi leen di ziare bu baax, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Xanaa kàddu yi ma bëgg a yëkkati rek muy groupe bi moom am nañ ci yéene lool, ngir mboolem groupe yi ñu jaar yëpp lancé gin ko lancé ba ñu bëri di ko bàyyi xel, am nañ ci yéene. Waaye nag daam rek loo xam ne moom maa ngi koy wax di la ko jagleel yow Sëñ Abo, yow mi nga xam ne yaay kilifa groupe bi. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal na am naa, baax na, jërëjëf, jërëjëf, tawfeex, am naa possibilité tijji sama groupe bu bopp, waaye defuma ko. Te it bu boobaa it na mu war a doxe dana ko ni doxe. Waaye daf fekk ne man moom groupe moom li ma ci yitteel rek mooy xamante gi, joxante yitte gi, dem lente gi, dikk lente gi, loolu rek man moo ma ci yitteel. Waaye da du neex it concentré wu ci mbir, dem ba jëmmi jamono rek nga jekki-jekki lépp mu mel ne li ñu wax naan lépp doxe ci ni nga xaw ma nu ñu koy waxee noonu, lépp tàbbi àjjana, li ñuy wax naan lépp ba tàbbi na àjjana, tàbbi géej, bakkan bu ko njëkk foon tàbbi àjjana. Te loolu moom wax dëgg Yàlla du lu may gën a daal. Te it bëri na nit ñu bëri ñu may jël naanu man groupe bi ma ne woon damaa jékki-jékki ñu tëj ko, gisatuma dara. Information yi ñaam yëpp ñu ngi koy amee ci site bi. Te site bi doonul ne man fu ma toll damay am temps pour jàllale xibaar. Bu ngeen gisee tënkum xibaar yi ma daan def sax, dama amut yenn temps, damay am yéene def ko waaye awuma temps bi, ndax information yi chaque jour maa ngi koy gis di ko am. Mais léeg-léeg da ngay toll foo xam ne doo am temps ci yenn di. Moo tax bu dee groupe bi moom danañ mën di jot yenn xibaar yi. Su ma amee temps yi mën a dugg ci groupe bi, dugg gi ma ciy dugg it muy ci groupe yi nga xam ne ci laa bokkoon yëpp, dama cee doon bokk rek dugg ca ngir mën a fésal liggéey ba fay am, ngir nit ñi gën a yittewoo groupe boobu noonu. Waaye damay bañ nag mu dal ma ci groupe bi, fésal ko ba noppi nit ñi dugg ci, dem ba jëmmi jamono it ñu xëy xëy xalaat yi soppeekuwaat mu demee neneen. Te loolu moom wax dëgg Yàlla du lu may gën a daal. Bu ma sañoon daal loolu moom Sëñ Abo, yow mi kilifa groupe bi, yow laa ciy njëkk a waxal, yow laa ciy njëkk a interpellé. Lu mel noonu it bu ci naree xewee it ma bañ cee nekk di lancer dara ngir nit ñi di ko yittewoo, dem ba jëmmi jamono tàmm dara ba noppi mu xëy xëy na kët. Loolu moom maa ngi koy wax su ma biree ne daal du kii am li ma doon wax rek, luñ man ngir jàpp ci groupe bi danañ ko def. Waaye nag mi ngi noonu daal, mi ngi noonu daal, du lépp lees man di wax. Waaye nag nit moom boo waxul li nekk ci sa xol rek, bu yàggee ak naafiq dugg la. Te man doxewu ma noonu, waaw, doxewu ma noonu. Loolu daal Sëñ Abo, yow mi nga xam ne yaay kilifa groupe bi ak Serigne Thioune ak Sëñ Xaadim ak yéen ñi nga xam ne yéenay kilifa yi doom Palestine, loolu moom maa ngi leen koy wax. Moo biree na kiin moom, incha Allah rabbi taala, léegi tey groupe bi moom des na ci taxaw nañ ci taxawoon, ndaxte man gis naa ne it lu man 300 nit ak lu teg yoo xam ne jaar nañ ci sama loxo dugg ci groupe bi fasanti ko, te ñooñu ñëpp it bu ma leen joxeñaatee groupe bi danañ ko jox yitte. Nag loolu moom mënoon naa tijji sama groupe bopp la, waaye man dox bëgguma lool daal. Damay bëgg daal foo xam ne ñun ñëpp fay dajo rek ngir xam-xam gën di ball di génn, nit ñëpp di ko jariñoo, ndax sama yitte may dafa bëri lool te léeg-léeg man na may bañ am yenn temps yi. Maa ngi jégg lu baax nag, damaa génn nii di jàng ji nii si yow looloo keroog ma ko am nañu daan, waaye sëñ bi yow dem ba yor njaboot yori kii say doom di jàng ànd ak ñoom di jàng, waaye xam-xam du doy, min allah di ilallah di. Maa ngi siyaare ñëpp tey jéggalu audio bu guddi bi nag.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Président Égypte bi Abdel Fattah Sisi say say réunion nag Witkoff ak Kushner sëgura Égypte moo ngi continuer de coopérer Washington pour implémenter pour accord bi pour ñu jëm si ay plan Trump. Cissé Abdel Fattah Sisi say say nee na nécessaire na pour guerre bi jeex immédiatement sagasa. Nee na si nécessaire espera firme, nee na waruñoo xaar si dara pour ñu firme lii mu jeex tàkk. Nee na mënutut a xaar, dañoo war a firme mu jeex tàkk. Al Jazeera wax na ne mouvement Hamas bi, c'est Al Jazeera am na ko fa doon wax, waxuñu nag tur bi. Nee na négociation bi nee na pare nañ pour prisonniers yëpp pour ñu génne leen léegi nii. Nee na ñi nga xam ne ni ñooy négocier ñoo ngi continuer di renforcer intensive pour compléter yi nga xam ne moom leen soxla pour prisonniers yi génn si prochain waxtu bi ñu jëm. Nee na Estam Jawaana nee na ñoo ngi jëm si dialogue national pour fashion pour unifier pour position bi nga xam ne taxaw nañ ko si répondre occupation bi pour pare si prisonniers yi nga xam ne ak résultat bi. Nee na mouvement bi nee na suba danañu renforcer suñu final si nga xam ne ni moo jëm si dialogue bi, ndax suba si ajuma ji leen war a terminer accord yëpp. Nee na tamit danañ finaliser dialogue bi si fecca stabiliser ak ñu dugg ci vinculer accord bi pour dakkal guerre bi yëpp. Nee na ñoo danañu bañ na catégoriquement pour célébrer bépp réunion directe boo xam ne délégation Israël ci négociation bi ci Cheikh Saram. Nee na réunion Cheikh Saram bi danañu jëm ci solo pour média yi si présente communication directe délégation Israël.
Waaw, aleykum salaam wa rahmatullah. Suñu Mbàkke, maa ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yow. Macha Allah, kàddu yi am na solo, rafet na lool. Yow moom da ngay kenn ci man, donte mosuñoo gisee ci groupe WhatsApp lañ xamante, waaye man Yàlla def leen rek groupe bi bu ñu def dama leen bàyyi xel, da nga cee bokk, yow ak Baye Mbàkke ak Cheikh Mohamed ak Cheikh Moustapha ak Serigne Thioune ak bari na ci ñoo xam daal dama leen bàyyi xel lool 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 lool. Waaye ma lay xamal ni noo jàpp ni noonaa baax mi ngi noonu, noo jàpp ni noonaa gën mi ngi noonu. Ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam, Yàlla nañu suñu borom dimbali, ndax ndimbalu suñu borom moo am. Fas yéene wuñ cee doxalee nenn noo xam ne nii sunu sañ-sañ la doon wala sunu bëgg-bëgg lay doon, fasuñu ko yéene. Di la wax ni sañ-sañ nga am nga ci sañ-sañ ni loo moom, loolu maa la koy seddal. Am nga ci sañ-sañ ni loo xam ne nii yaa ko yërif wala nangam ak nangam. Soo xoolee daal loo xam ne ni jàpp nga ni lii war naa ko cee mën a féetewoo ci bis sàngam, ci waxtu sàngam, am nga ci ndigalal def ko. Waaw, saa soo xoolee laa wax ni waxtu sàngam bëgg naa cee def nangam, man nga koo yëgle rek wax ko, ñun ñu waxtaan ci, amul benn problème. Waaw, saa soo xoolee ni daal nii baax na, suur sàngam baax na, waxtu sàngam am naa jot, mën na maa dugg ci histoire sàngam wala mën naa dugg ci information sàngam wax ci nangam, mi ngi noonu. Népp noo yaakaare ni daal noona baax na te boo ko defee mu baax, mi ngi noonu. Amul daal maanaam nu ma ko mën a waxee frontière boo xam ne dañ koo ubbil te dëjal kenn ubbil ko kenn, déedéet. Waaw, rawatina yéen ñi nga xam ne ay borom xam-xam ngeen te lu baax ñor leen, xam-xam ñor leen, jullit yi ñor leen, nangam nangam nangam, boo ko doon lim day bari. Waaye groupe bi daal mi ngi noonu. Képp koo xam ne daal lu baax daal gàttal mooy lépp lu baax.
Waaw, lu baax daal, képp koo xam ne ni daal am nga yitte jëf ju baax def ko ci, mi ngi noonu, bu ci tàggu kenn, mën nga ko yëgle nag. Waaw, boobaa teg ko ci programme boo xam ne dañ naan suur sànga waxtu sànga naan, waaye amut ak fakkastal ba ak kàmb waa ak ndëgg sërëx guñ ci lal goo xam ne nii ci kàttanu suñu borom nag laa wax, ndax Yàlla mooy dimbali nit. Nan la lal nañ ko ci kenn amut. Nu mu gën a baaxee rek ba ñëpp gis ci seen bopp lii ñu boole woon, muy ay jullit yoo xam dañoo daje ngir problème mu jullit yi, ngir mbégteem jullit yi, ngir naqaru jullit yi. Loolu moo ñu boolewaat fii rek. Amul benn soppiku ci am. Xanaa daal soppiku ci am mooy fii moom ñëpp ci bokk yam. Waaw, kenn moomu ko ba sañ koo xëy xëy rek def ci sañ-sañam ci tàgguwu ci kenn. Loolu moo amut fii. Amu man de bokk, man bokk sama wàll laa xam, sama bopp laa xamee nag. Maa ngi ñaan nag suñu borom dimbali ma, ndax ndimbalal Yàlla moo am.
Waa salaam wa rahmatullah. Tey jii armée Israël bi lu ma ñett oto yi nga xam ne ni bombardé nañ ko, résultat bi ñoo ko bombardé. Nee nañ am na trois soldats yi ci blessé. Loolu moom ay fen la, ndax yaakaar naa ne moom ñett oto mënuñu kaa bombardé, ñett soldats di ci faatu, impossible. Oto yi ñoom ñoo nekk noonu, mooy yeneen image yoo xam ne nii oto bi leen dala yoo xam ne ni waa Hamas ñoo ko bombardé. Ñoo ngi wax ne am na soldat yi ci faatu, yi ci blessé. Fii tamit wax ne moom ñoom moom xam nga dañuy kàcc rek moom. Journal bi nee nañ tamit gis nañ benn hélicoptère Israël boo xam ne nii moo ngi tiire ci këru Palestine yi sa Gaza, mooy barrio bi ñuy wax naan Sabra, sa sud de Gaza. Ñoom moom lii moom mën nañ ko moom di rey civil.
Sëñ Mbàkke, damay ragal bu xëy xëy dindi profil bi, sànni ko fële, def ci ab drapeau Iran, bind ci kaw, bind ci tur groupe bi, changé ko, tuddee ko Iran, génne ma génne gars yi fi nekk ci rek. Moom daal ku fi nangootu la wax waxi Iran, mu jël génne la groupe bi. Moog Basiriñ moom lii kese laa ragal ñu def ko groupe bi, xëy xëy changé profil bi, def ci ab drapeau Iran, daan sax léegi ku fi mënta wax waxi Iran, génnal groupe bi.
Waaw, salaam wa rahmatullah. Sama tuuma non, bii moom déception du ci am moom, wax dëgg Yàlla, ndax bii moom groupe bi moom ñëpp ko moom, ñëpp si am kàddu. Bii moom képp ku fi taxaw moom naan kilif am na kilifa yi fi nekk, nee nañ wax ji daa ba rek daal lii moom damay lijjanti ban kilifa la ñu génn ko na ko. Kon da ngay bañ wax ji nga dem toog fay, ndax fii ñëpp nekk kilifa, kenn nekk fi bañ a nekk kilifa, ñëpp ay responsable leen. Fii moom kenn du fi wax ne benn ki ay kilifa ngi fi, wante wax ji message yi daa bëreeg yooyu, nañ ko tëj ak yooyu. Fii kenn du ko fi wax, permettre wul kenn mu wax ko. Ku bokk ci groupe moom, ku bëgg akara da ngay ñeme kaani.
Caat caat rek leel caat, bàyyi ma caat. Iran li ma booleeg groupe bi moo ma booleeg waa Iran rek, dañuy ay jullit rek, seen taxawaay ci àdduna ma bëgg ko rek. Loolu moo li ma booleeg Iran, moo booleeg sëñ Mbàkke mi, moo booleeg Serigne Thioune, moo booleeg Baye Mbàkke, moo booleeg sëñ Xaadim Diop, moo booleeg nu mu tuddati Cheikh Moustapha, moo booleeg Cheikh Mohamed, bu ma limee dinaa jum, ak sëñ Maam Balla, moo booleeg ñoom ñëpp, moo booleeg ñoom. Bal caaxaan yi, ñun fii du problème mu Iran de, ñun problème mu jullit lañu am. Nga def ci bi Iran moom, wax dëgg Yàlla moom sama seen soppe laa àqan àqan nag, te daa yàgg na lool nag, yàgg na lool, waaye nag régleel daal, régleel daal, régleel. Beneen bi topp mooy ñu mel ni yéen ngeen xam ne daanaka da ngeen a am important ci àdduna bi, waxuma ci jullit bi, mais da ngeen am important ci àdduna bi, sa nekk ci groupe bi yéen, maanaam nu ma ko mën a waxee, waree su maanaam buñ ko mënoon dañ leen di wutal salaire di leen ko fay ngir ngeen di participer. Suñ ko mënoon dañuy fàggu ab salaire ngir yéen ngeen di participer. Xam nga li ma bëgg a wax, ndax kooku su la yombalee boppam, am disponible ci boppam ak maanaam jàppandal ci xam-xamam, loolu ak sant suñu borom la, te loolu dara ko gën a kawe nag. Waaw, ak ñi mel ni yow nekk ci groupe bi yëpp, ñoom moom kàddu yi may wax am loo xam te ne nii maanaam nu ma ko mën a waxee, nu ma la waxee ci groupe bi jihaad la. Waaw, loo xam ne nii xam nga ko wala nga man ko te attan koo jëf te mu nekk njariñ ci jullit yi, loolu jihaad la. Fayu suñu borom moo ëpp fayu jaam bu mën a doon, fayug Yàlla moo ëpp fayug jaam bu mën a doon. Ñu ngi ñaan suñu borom daal defal leen tawféex. Waaw, li ngeen di sonn it ci xam-xam ak njariñ jullit yeeg ak leeral geeg lépp, Yàlla suñu borom def ko xéwal yu yaatu yaatu mu taaru ci jullit yëpp nag. Waaye ñu benn bëgg-bëgg lañ ci am, mooy dajaloo di waxtaan ci mbiri jullit yi, di ci soppantey xalaat, Di ci nangam, di ci nangam, di ci nangam, comme ni ñu ko daan defee rek. Waaw, ñun nag sunu xam-xam soriwut, waaye sunu yéene moom sori na. Waaw, sunu xam-xam soriwut, waaye sunu xemmemteef it sori na lool. Ñu ngi ñaan nag ñun ñëpp suñu borom boole ñu dimbali. Groupe bi daal mi ngi noonu, suñu Mbàkke mi ngi noonu. Yéen ñëpp daal laay wax ne moom groupe baa ngi noonu. Man daal maa ngi nii, man awma ci important daanaka. Boo dee xool, yéen ma ci ëpp important fop. Nit nag bu ngeen bokkee dara tam ëpp la ci important, wax dëgg Yàlla moo la ci ëppale. Nit su ngeen bokkee dara moo ëpp la ci njariñ fop, moo la ci ëppale. Man doomu Palestine mi dong moo important ci groupe bi fi mu nekk nii. Doomu Palestine mi nga xam ne mooy caatum groupe bi, moom ëpp, moo caat, moom ëpp fa important ci groupe bi fuuf. Lim ci liggéey, liggéeyu ma ko ci, njëriñ ma ko ci, kon moom mu ëpp sañ ci groupe bi. Waaw, mbir nag bu fekkente ne ay jullit daje lañ, ka ca ëpp important ci jullit ya, kooka moo ci ëpp, moom ma ko mën a waxee, moo ci ëpp sañ-sañ. Loolu da ngeen ko bàyyi xel. Man doomu Palestine laa wax, caat moom ëpp important ci groupe bi, moo ëpp sañ-sañ. Sàkkaa nag man sama bopp kon tam te moom xeebu ma ko nag, waaye day ndaw ba noppi rek moo tax ma joxe exemple ci moom, ndax lim nekk xale, gën a nekk xale ci groupe bi. Waaye Yàlla xam na ni jëf jim ciy jëf ak sonn gi mu ciy sonn sax fekkul man. Waaw, lim ci liggéey it man liggéeyu ma ko ci. Serigne Thioune noonu ak keneen noonu, keneen noonu. Waaw, ak Serigne Khadim Diop maa ngi koy fàtte di ko siyaare bu baax, di ko ñaanal jàmm. Mi ngi noonu daal, waaw.
Asalaamaaleykum wala asalaamaaleykum waat Serigne Mbacke Lo, yow de si nga joxe ne xam naa bu la dalaa waroon a jox benn palaatu ceeb bu baax wala palaatu cere bu baax daal doog laa kii adhéré. Xam naa ne kon moom li ngay wax yëpp doo ko wax. Dalaa waroon a jiite rek wala joxoon la ak ginaar gu baax. Ñu ngi lay siyaare bu baax. Déet, lépp bi kay moom du tàbbeegul géej. Xam nga bu tàbbee géej lañ naan bakkan bu ko ñëkk foon tàbbee àjjana, waaye bi moom tàbbeegul géej, bi moom du tàbbeegul géej. Nañ fi nekk rek, nañ dund rek incha Allah di doxal. Ñaan Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi, defal jàmm mboolem jullit yi. Waaw, loolu de am na ko mën ngaa tijji sa groupe moom, loolu lu wér la. Léegi nag comme société moom bokk nga ci, te bu la neexoon tijji sa société bopp. Léegi na la suñu aboo jox actionnaire rek, na la jox 50% yi wala 50 wala 25% yi rek. Waaw, na la suñu aboo jox 25% groupe bi wala 50 yi rek, 10 ma dit ànd lu mu la ci jox ànd nañ ci. Ñu ngi lay ziare bu baax bàyyi Serigne Mbacke Lo Ngabou, di rafetlu sa taxawaay, macha Allah. Yow it ku bëri xam-xam nga te woyof te mën koo labiré. Waaw, rafetlu nañ wax dëgg Yàlla sa taxawaay bañ la dalee dégg ba léegi, lépp rafet na ci tey ak dal ak xam-xam rek lañ la xamee. Am na laaj boo doon laaj doomu Palestine ca groupe bi boo dama maa ngi ko bëggoon a xam, waaye dama xamul da ko tontu wut, xaw ma dama mujjul jot vocal bu mu la tontoo bi nga koy laaj naan ko Yahya ak Sakariya ñoom nuñ dee seen dee lu ko sabab. Waaw, xam naa ne moom xam nga ko, waaye yaa ngi ko doon laaj, waaye man ni bëgg naa ko xam léegi. Fekkee tontu ba nga te nga diglu sama vocal bi nga leeral ñu ko.
Waaye yow li la booleeg Iran moom ma booleeg Syrie. Syrie daroo nekkul ay jullit nii ngeen di def ba taal fi ay wax. Yow fi ne yaa ngi def Iran ni li la boole, li la booleeg Iran ma booleeg Syrie, loolu ma booleeg ñëpp.
Joolaani yow kay àndoog Syrie, Joolaani nga àndal, ndax ba fay Bashar al-Assad di nekk àndoo woon ak ñoom, Bashar al-Assad jógee fa nga ànd ak ñoom. Kon yow àndoog Syrie, Joolaani ci boppam kay moo la neex rek jekki sikki moom daal nga ñëw def ko papa mu doomoo la rek nga ànd ak moom, waaye yow du Syrie nga àndal kay, ndax boobu Bashar al-Assad ñëwaatoon nga bàyyi leen. Waaw, Joolaani moom man ko mënoo ànd ak moom, reykatu nit boobu, rendikatu nit laa wax. Démb waxoon nga lool, démb am na fu ñu nekkoon nga wax fa lool de, waaye xam naa ne Ablaye Niang dalaa mun tax dara mere na la suñu Ablaye Niang. Démb moom ba nga ne Hamas ay terroriste la moom nam la tontoo moom, xam naa ne boobu moom xam na ne yéen a far nag, waaye mere na la trop. Bàyyil Hamas gi ay terroriste la, gars yi dañuy dal sa kaw, duñ ko tey de, ñu lay fëgg.
Waaw, baax na. Léegi yéen fexe leen ba Syrie am jàmm rek, fexe leen ba kuréel xeexkat yi nekk Syrie yëpp teg seen ngànnaay yi. Waaw, am na saa daal bu fekkente ni mën na njiit sa waa jooju na fexe ba Syrie moom kenn ko du fa yorum ngànnaay di tiire. Boobaa daal yéen ma confirmé moom, comme yow boobaa da nga ma confirmé ci Syrie ma ñëw. Ma bàyyi naa la ak mbay nag, mbay borom fii, mbay borom kii am nan doxalu. Waaw, bàyyi naa la ak mbay, yow yaag mbay seere leen ko daal. Fexeel ba Syrie am ngànnaay dootu fa jug bu dul armée bu Syrie.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ndeysaan sëñ Abo, kàddu yi rafet na, bég nañ ci lool te rafetlu nañ ko lool, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Yow moom wax dëgg Yàlla da ngay kenn ci ñun, te it Yàlla def ni ñuy bàyyi xel noonu lañ lay bàyyi xel, ndax say wax day am solo lool. Beneen ba ca tegu it di jaajëfal ku mel ne sama tooma Serigne Thioune, ndeysaan Baye Mbacke, maa ngi lay siyaare. Baye Mbacke moom dama yaakaar ne li mel ci ceeb la jàpp ne ñëpp noonu lañ ci mel. Maa ngi lay siyaare bu baax te di la ndokkeel, di am mbégte. Doom Palestine, non yow moom sa diggante si ñoom moom xam naa ne moom doy na waar, kéemaan la. Ah, mbaadu bu demee noonu dana xor mu xëy xëy rek soppi ko def ko drapeau Iran ne bu ko fi kenn kiyeti. Waaye nag fan yii nii Iran, Amérique mi ngi leen doon jéem a teg pression, waaye daa mel ne fii mu ne nii Amérique mi ngi bëgg, mi ngi tàmbali delloo avance ndànk-ndànk de. Amérique mi ngi delloo avance ndànk-ndànk de, ndax daa am kàddu yu ko Iran wax te xam na ne Iran capable na lu ëpp loolu. Iran da koo tëkku, nee na ko bis mu guerre amaatee, ndax xam na ne ñi ngi doon waaj, ñi ngi doon waaj ba keroog Iran bi mu xamee ne gaa yaa ngi ci waajtaay, tëjoon na fi wàllu aérien bi yëpp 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 tëjoon na ko. Gaa yi xam ne waa ji yëg na leen. Loolu nag dafa am tiitaange lu rëy lu mu def ci ñoom, moo tax Iran fii mu ne alerte waat na leen. Te fan yii nii Iran mi ngi gën di traqué ci biir réewam, mi ngi traqué ñi nga xam ne maanaam ñoo nekkoon ay complicité israélien yi ak ñi doon liggéey rek waa Mossad ñëpp. Tey ki ci gënoon a garaaw kooku Iran rey na ko, rey na ko ci fan yee. Te beneen ba cagu fii mu ne nii Iran moom tëkku na jëmmi Amérique sax ngay wax ne tëkku na ko, ndax nee na moom bis bu guerre amaatee Moyen-Orient bépp dana tàkk. Loolu nag moo tax fii mu ne ba ci accord yi li tax gars yi daw jëm ci ay Égypte taxaw fii, Turquie taxaw fii, yooyu yëpp li ko sabab mooy li Iran wax rek moo leen tiital. Te xam nañ ne Iran ni mu ko waxee noonu la koy defee, te am na capacité bi. Te gis nañ ne Iran yi mi ngi yokkaat dooleem ci mbooleem réew yi, ndax gis nga ba ci démb rek information yi jàll na fi, Masoud Pezeshkian ba ci guide suprême bi waxtaan woo xam ne amal nañ ko ba tegaat yeneen ambassade yoo xam ne yóbbu nañ ko ci juróom benn réew. Te yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne Occident yi ñu ngi ci xippi seen bët di xool, ndax yow koo xam ne dañ ne léegi dañ lay tegaat sanction yi la tegoon yëpp dañ levé woon nañ ko, waaye dañ la koy tegaat delloo si waat nañ ko, mi ngi dox. Iran taxaw ne loolu moom reconnaître ko d'accord ci, Chine taxaw ne loolu it ba tey fi Iran fare la ci fare, Russie taxaw, xam nañ ne loolu jëmul kër, ñu bëggoon a jéem a jóge doole ngir bëgg a fatt côté golfe Perse bi noonu. Iran wax leen lii, loolu tax fii mu ne nuñ mën a fexe ngir delloo avance nañ ko def. Fii mu ne nii daanaka Netanyahu ak Trump moom nangamoo nañ. Ah, da gars yi bala ñoo songaat Iran danañ ko xoolaat, ndax risques yi ci nekk dafa bëri. Yàgg yàgg nag gis nañ ñëw ñu bëgg koo songaat moom, waaye risques yi ci nekk moo bëri lool. Te ñoom Moyen-Orient bépp kenn ku ci nekk xam na ne kenn amu ci capacité pour dékku Iran, ndaxte fi gën a sensible ci biir Moyen-Orient bi te ñu jàpp ne bokk na ci fi ëpp sécurité, Iran percé na fa ak ay missilam yoo xam ne maanaam ba tey gars yi dañ doon nëbbu image yi te image yëpp feeñ. Sëñ boo xam nga mbir yi li ci laxasu dafa bëri. Xam nga temps yee ci ginnaaw gis nga France ne day dugg ci guerre bi Ukraine Russie, xam nga loolu dafa am dafa yéeme. Beneen ba ca tegu it gis nga Pologne taxawaay yi mu doon am. Beneen ba ca tegu ñoom ñu jël décision pour bëggoon ne ñoom léegi dañ ciy jéem a dugg direct. Waa ji ne leen maa ngi leen di bàyyi xel di leen xaar. Te loolu biñ koy programmé ba ci Pologne fii mu ne nii la fa xew, gis nga ko. Ki jiite woon Union européenne xam nga jugoon na fi am tukki bu mu doon amal noonu, gars yi brouillé waaye Russie yi brouillé avion yi, mu jàpp ne avion bi dana daanu. Fii mu ne nii loolu lépp bokk na ci leen gën a tiital. Amérique jël na matériel yu bëri, ay armes yu bëree bëree bëri yóbbu ko fi nga xam ne mooy Pologne. Te bi mu ko defee yóbbu ko Pologne, ci la Russie génn defaat beneen déclaration pour wane na maanaam nucléaire tactique yi yóbbu na ko fii nga xam ne gën na koo amélioré, defaraat na ko sax ba gën koo amélioré, te yóbbu na ko fi nga xam ne mooy Biélorussie. Ba noppi boole ci communiqué boo xam ne bataille psychologique la bu yéeme, te bataille bu yéeme la ci def, wane na maanaam ñoom amélioré nañ ko def ko ba nga xam ne sax ñoo ëpp doole muy nucléaire tactique yooyu ñoo ëpp doole Yi Amérique dooroon Hiroshima ak Nagasaki, xam nga dèjà te gis nañ la fa def. Léegi nag yii ñoo ko ëpp doole te tactique dong la de. Kon léegi yee bu ñëwee, bu dee missile Satan 2, kon nan lay mel? Loolu bokk na ci li tax Amérique matériel yi mu yóbbu woon yëpp mu tàmbali di loxalaat, di delloo avance. Ba lim doon wax naan ay yóbbu ay sous-marins yi yor nucléaire beeg nangam sangam da leen yóbbu, yooyu yëpp mu mujjee cee maanaam tegaat ko ci suuf ndànk. Waa ji da leen di liir, di leen tontu ci biir wax. Li waral fan yii nii communiqué bi mooy xibaar yi ma doon wax keroog rek doon ko jàllale. Li waral waa ji jékki-jékki def déclaration ne nangu nañ lu mat 500 000, maanaam 5000 kilomètres, maanaam 500 000, 5000 kilomètres carrés ci biir Ukraine. Te foofu noonu da cee bokk li gënoon a métti waaye Trump ci la bokk, muy suuf yam doon bëgg a écouper. Te suuf yooyu dafa bëri ay ressources naturelles, te fii mu ne bokk na ci suuf yi nga xam ne moom la Russie nangu. Loolu nag moom moo ko metti woon ba tax mu bëggoon a attaqué ngir jéem a fexe nu mu jéem a nu mu duggee ci guerre. Mais léegi Russie bi mu xam na loolu, moo tax fi mu ne mu gën a lam joxutoon Iran sax jox na ko lépp, jël na ko jox ko ko ba noppi. Ñu ne déetawaay, xam na ne la mu joxoon Turc mën na xëy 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 comme que bokk na ci OTAN, waa OTAN jaar ci suuf ba jot ci F400 yi, nañ koy jéem a xoole ba mën ko espionnage, te loolu lay bañ. Moo tax waa ji mujj nangu waxaat Turquie ne ko nag ko delloo wala mu jaayaat ko ko, te fexe na ba récupéré waat ko. Maanaam xam naa damaa ne ci oto nii sax, waaye si ñëboon li ci laxasu moo bëri.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Hamas sànni nañ ay roquettes, seren baa ngi yuuxu ci dëkk yi nga xam ne ni occupation moo ko nangu ci Palestine. Waa envoyé bi nga xam ne ni Trump envoyé na ko muy Seth Kisilop, nee na Donald Trump dana yegg Israël. Kon Donald Trump dana ñëw Israël, xam naa boo moytu côté dimanche, lundi bi dana ñëw moom fekk ci signé beeg yooyu. Donald Trump wax na tamit am na yaakaar si loolu, nee na beneen parti bi dana am accord moom ak waa Iran ginnaaw bu mu amee accord Israël Hamas. Nee na daal Iran daal da bëgg a amal jàmm.
Kon information yaa ngi noonu, gis info yaa ngi noonu, gis naa ne yaa ngi koy traduire sax en espagnol. Macha Allah, noonu taw feex la. Damaa nekk nii fi may maa yegsi ci barab bi, moo tax xam naa ma ba génn rek incha Allah, wala feeg ginnaaw timis gi wala géegi rek maa ngi teewlu.
Trump nee na bëgg naa liggéey ak Iran, nee na bëgg naa jàppale Iran pour ñu tabax. Nee na gëm na ne ba léegi leneen li mooy ginnaaw bu mu lijjantee Hamas ak Iran, léegi Iran moo ci tegu. Nee na bëgg naa am ak jàmm daal Iran. Ah, Trump moom lu xew. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Président Poutine wax na ne bu mu waxtaanee premier ministre Israël bi daa sàkku si Poutine pour mu waxal kon na ko waa Iran ne ko Netanyahu moom ne ko moom lii wut quoi, wutu pour xeex ak moom, dafa conflit, daa bëgg pour ñu dox si wàllu diplomatique système de nucléaire. Wante daal jom instant bi daal wut bëggut a xeex ak waa Iran, daa bëgg ñu dem ci wàllu diplomatique. Safullah. Waaw, salaam rahmatullah. Ña nekk sa réunion mooy leaderu Hamas yi Khalil Ahya ak secrétaire général bu Jihadul Islam Mohamed Al Hindi ak sous-secrétariat de Front populaire bu Libération Palestine Jamil Massa ñoo réunion noonu ci saawu seex sa Égypte pour analyser map bi nga xam ne ni moom la Israël di retiré wu. Mooy Israël fa muy retiré taxaw, nga xam ne ni bu militaire arabe yi ñëwee mu génn jeex tàkk. Militaire Israël ñoom ñoo ngi retiré wu ci position bi ñu taxawee.
Waaw, maa ngi ziare. Man daal donc bëggoon naa xam prix Nobel moom lan mooy njëriñ li quoi. Prix Nobel lan la njëriñ li? Trump mi prix Nobel intéressé na ko trop trop. Waaye prix Nobel moom ku ko am moom est-ce que lan la?
Donald Trump nee na jeexal nañ guerre ba nga xam ni moo daan am fële ca Gaza. Mboolem ko xam ni daan laa jàppoon altine wala talaata dinañ la libéré. Nee na mu ñu nag guerre bi day jeex na, waaye it man moom gëm naa ni jàmm dina am ba faaw. Trump nee na xarakatul Hamas ñàkk na li tolloog 70 000 ci ay nit. Léegi nag kon li war ci moom mooy mu jeexal guerre bi. Nee na nag am na ay réew yu bëree bëree bëri war nañoo jox Gaza xaalis bu bëri, te itam dinañ leen ko jox nag. Mu ni bëgg na maa dem fële ca Misra, Égypte aussi tamit dinaa ñëw ci Moyen-Orient bi. Maa ngi sant tamit Turquie ak Qatar ak Égypte. Mu ni day song mi ngeen xam ni gisoon ngeen ko ñu song ko Iran, na ngeen xam ni loolu daal lu am solo la ci accord yi nii, ndax song moomu bokk na ci li tax accord mën am.
Mu ni it Iran daal bëgg na am jàmm fi mu toll nii, comme que nag bëgg na ko, ñun dinañ ko si fekk si ànd ak moom ngir may ko jàmm. Ah, sant Yàlla, yow loolu yaa ngi xeeb rek, loolu dara la de. Ñu ni 2025, 2025, Donald Trump mooy ki gën a indi jàmm si àdduna bi, mooy ki gën a dox jàmm pour àdduna bi am jàmm, mooy ki def lépp lu mën ngir àdduna bi am jàmm. Kenn jiituwu ko si dox ngir indi jàmm si àdduna bi atum 2025. Ah, loolu neex na de, waaye nag problème bi mooy defu ko. Man nag gëm naa ni des na ko jox, yaakaar naa ko nag, ndax buñ ko joxul gisuma fi keneen kun ko sañ a jox ku dul moom.
Ballon d'Or kay, ah, ñor na ko, xam naa ni bëgg na ko nag moom, bëgg na ko lool de moom. Xaw ma nag lu si bëgg na ko daal.